Life bi te li ñu am mooy Awa does the laundry. Awa mooy fóotkat bi, maanaam Awa mooy fóot. Kon vidéo bi day si wàllu fóot ak vocabulaire yi ak mots yi nga xam ne lañuy jëfandikoo pour mën a fóot si la jëm, incha Allah. Vidéo bii nag mooy suñ fukkeelu vidéo ak ñeent ci li nga xam ne mooy daily life bi. Waaye lu ñu def, dañuy lire trois photos yi nga xam ne moom laa dugal si biir communauté bi balaa ñuy dugg si daily life bi nga xam ne wàllu fóot lay wax. Ok, photo yi moo nekk nii. Bi si njëkk, gis nga si kaw mooy fóot, mooy laundry. Dama ko bëgg a prononcer. Ndox mooy water, teen mooy well, saabu mooy soap, tilim mooy dirty, set mooy clean, sotti mooy pour. Bul wax pour de, pour. Fomp mooy wipe. Wow, comme nga fóotoon mu wow, loolu mooy dry. Donc loolu mooy dry. Ok, bii mooy bu njëkk bi, mooy bi nga xam ne dafa aju ci wàllu fóot. Vidéo bii sax ci loolu lay wax, waaye nañu liir yeneen deux yi ba pare ndax ñu xam nan lañ koy prononcer tim, incha Allah. Ci suba si mooy in the morning, ndékki mooy breakfast. Maa ngi toog, I am sitting, ci kaw toogu bi, on the chair mooy ci kaw banc bi. Ma ngëb, I hold, ab kaasu café, a cup of coffee mooy kaasu café, ak mburu, and bread. Ma dagg, I cut, mburu mi, the bread. Ma naan café gi, I drink the coffee. Ñi demaat ci beneen bi nga xam ne ci wàllu famille lay wax. Donc dañuy prononcer yi ndax boo ci gis liir ko. Donc wolof bi moo nekkee à gauche, anglais bi mooy nekkee à droite. Ok, sama waa kër mooy njaboot, mooy my family. Ma ne mooy sama kaaraange, is my security, is my security. Ok, duma ragal, I am not afraid. Sama baay, my father, mi ngi sama ndeyjoor, is on my right. Sama yaay, my mother, moo ngi sama càmmoñ, is on my left. Sama mag bu góor, my old brother, moo ngi sama kanam, is in front of me. Sama rakk bu jigéen, my young sister, is moo ngi sama ginnaaw, is behind me. Léegi moo ngi lire anglais bi nga dégg. My family, sama waa kër, oh, is my security, mooy sama security. I am not afraid, ragaluma. My father is on my right, my mother is on my left, my brother is in front of me, my sister is behind me. Donc ñu continuer nag ci li nga xam ne mooy wàllu fóot, lu jëm ci fóot ci daily life bi, incha Allah. Awa, all my clothes are dirty. Ali mooy wax de. Awa, all my clothes are dirty. Awa, sama yére yépp tilim. Awa, all my clothes are dirty. Sama yére yépp tilim. Awa, all my clothes are dirty. Sama yére yépp a tilim. Cercle bi, li tax ma koy def, da nga war a bàyyi xel ne dama bëgg nga xam ne mot bi loolu lay tekki, maanaam mën nga koo jëfandikoo feneen waaye duul ni fii rek la. Ok, loolu tax ma siy def cercle bi pour nga mën koo xam. My pants, my t-shirt, my jeans. Sama pantalon, sama t-shirt, sama jean. Waaye léegi bul fàtte liñ la waxoon ci vidéo yi que ne mooy yi nga xam ne xamaguñ ko niñ koy waxee ci wolof, donc dañ koy jéem a waxee ni ko français di waxee, incha Allah. Ndax liñ bëgg daal mooy nga comprendre lan la anglais bi bëgg wax. My pants mooy sama pantalon, my t-shirt mooy t-shirt ba léegi, my jeans mooy jean ba léegi. And the Tabaski is near. Ali nee na ay yéreem dafa tilim. And the Tabaski is near. And The Tabaski is near. And the Tabaski is near. Te tabaski gi agsi na mooy jege si na. The Tabaski is near mooy tabaski gi jege si na. And the Tabaski is near. Donc gis nga moo tax gis nga cercle bu weex boo xoolee near mooy jege rek. Bul foog ne fii rek lañ war a jëfandikoo jege. Déedéet, boo ne yaa ngi ma jege da nga naan you are near me, wala come near mooy ñëwal jege si. Ok, Ali nee ne I don't have lot of money to buy new clothes. Amuma xaalis bu bari bu ma mën a jëndee yére bu bees. Tabaski gi jege si na, sama yére tilim nañ te amuma xaalis bu ma jëndee yére bu bees. Mu ngi laaj Awa na ko when will you do laundry? When will you do laundry? Kañ ngay fóot? Kañ ngay fóot? Laundry mooy fóot. Ok, fóot yére bu tilim nga raxas mu set, loolu mooy laundry. When will you do laundry? Kañ ngay fóot? Awa nee na ko maybe on Friday or ask my mother first. Maybe on Friday or ask my mother first. Mën naa am aljuma wala laajal sama yaay sax njëkk. Donc mën naa am aljuma dinaa fóot, waaye laajal sama yaay sax njëkk. Dégg nga, maybe on Friday. Anglais nag suur yëpp on ngay wax boo si bëgg wax. Comme boo bëgg wax altine dinaa dem, danga naan on Monday I will go. Dégg nga, wala I will go on Monday. Donc dinaa dem. Kon on mooy ànd ak li nga xam ne day ànd ak li nga xam ne mooy suur yi, mooy bis yi. Ali ngi wax Awa na ko she will wash the clothes or you? She will wash the clothes or you? Moom mooy fóot yére yi wala yow? Maanaam li ko Awa ne ko laajal sama yaay, la koy laaj ne ko yow yaay fóot wala sama yaay moo fóot. Donc gis nga she will wash the clothes or you? Moom mooy fóot wala yow yaay fóot? Gis nga, kon wash mooy raxas ba léegi mooy fóot. Dégg nga, si she mooy moom, kan la yow? Mooy yaay ji. You mooy yow. Ñu xool nag lu ko Awa di tontu. I will wash, but if she sends me somewhere I will not wash. I will wash, but if she sends me somewhere I will not wash. Man may fóot, waaye bu ma yónnee feneen duma fóot. Donc gis nga kon man may fóot, waaye bu ma yónnee feneen duma fóot. I will wash mooy man may fóot, dinaa fóot, but if she sends me somewhere I will not wash, duma fóot. Nee na ko where is she? Where is she? Ali nee na ko Awa, where is she? Xam nga Awa da ko waxoon laajal sama yaay, léegi moom la koy laaj ne ko anamu moom, anamu moom. Donc anamu moom, where is she? Anamu moom. Nga bàyyi xel, bul wax where is her de, complément duñ ko waxee ci where, non non, doone where is her, ndax duñu wax ne her is, dañ naan she is. Donc where is she, ndax booy tontu da nga naan she is. Loolu tax question bi da ngay inverse rek. Bul wax where is her, bul wax where is him. Soit nga ne where is he bu dee góor, wala nga ne where is she bu dee jigéen. Awa ne na ko she is ironing my father's clothes in her room. She is ironing, bul wax ironing de, iron, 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 iron. Ni alphabet bi yaa doon wax ne A B C D E, ba ngay wax gis I nga ne I, moom ngay prononcé fii ironing. Moo ngi passé yére sama papa yi ci néegam. Ci nekkan? Ci nekk sama yaay, ndax her room mooy néeg boo xam ne jigéen ak moom. She is ironing my father's clothes mooy sama yére baay yi, dégg nga, in her room, ci Néegam ñëw na nag di wax ak yaay ji. Mom, recently I was talking to Awa about my clothes. Mom, recently I was talking to Awa about my clothes. Yaay, léegi nii laa doon wax ak Awa ci sama yére yi. Nga bàyyi xel moo bu am doole mooy recently. Donc recently mooy lu passé nii, léegi nii nii ba may léegi laa fa bàyyi ko, recently, dégg nga. I was talking, Mom, recently I was talking to Awa about my clothes. Maa ngi doon wax ak Awa ci sama yére yi, dégg nga, maanaam lu aju ci sama yére laa doon wax ak moom. May waxagut ko nag rek, ñu xool nag lan lay waxtaan bi di demee mook yaayam tamit, incha Allah. Ali mi lakkale na. What happened? Did you buy a new one? What happened? Did you buy a new one? Ah, lu xew? Ndax danga jënd bu bees? Ndax danga jënd benn yére bu bees? Dégg nga? Ah, moom nee na ay yére, wàllu yére la doon wax ak Awa. Yaay ji ne ko donc lu xew? Dangaa jënd yére bu bees? What happened mooy lu xew. Did you buy a new one mooy ndax dangaa jënd benn bu bees, dégg nga? What happened? Lu xew? Did you buy a new one? Ndax dangaa jënd benn bu bees? Ñu xool nag lu ko Ali di tontu ba léegi, incha Allah. No, I don't think that I will buy. No, I don't think that I will buy because I am down and out. No, I don't think that I will buy because I am down and out. Déedéet, yaakaaruma ne danaa jënd ndaxte dama ndóol. No, I don't think that. I don't think that mooy yaakaaruma loolu. Donc yaakaaruma ne, I don't think that I will buy, yaakaaruma ne daal dinaa ko jënd, dinaa jënd quoi, because ndaxte I am down and out, dama ndóol. Nee na yaakaaru dana jënd yére te moo fi jënd loolu gërëm bi benn tubéy. Yaay ji ne ko, what do you want? What do you want? What do you want? What do you want? Lan nga bëgg? Lan nga bëgg? Lan nga bëgg? Ok, what do you want? Lan nga bëgg? Loolu ko yaay ji laaj. Ñu xool lu ko Ali di tontu. I told Awa to wash them. I told Awa to wash them. I told Awa to wash them. Wax naa ko Awa mu fóot leen. Maanaam nee na wax na Awa mu fóotal ko yére yi. I told Awa to wash them. Wax naa Awa mu fóot leen. Wash them mooy mu fóot leen. Lan? Fóot yére yi, donc mooy wash them. Ok. Yaayam ne ko, you don't pay her but give her something. You don't pay her but give her something. Doo ko fay waaye jox ko dara nag. Doo ko fay waaye jox ko dara nag, maanaam bu la fóotalee doo ko fay waaye danga ko jox dara. You don't pay her mooy doo ko fay. Ok, you don't pay her but give her, jox ko something. Donc jox ko something, give her something wala give something to her, jox ko dara ba léegi. Danga you don't pay, boo ma ne you don't pay mi mooy yow fayoo ma. Ok, I will pay you mooy dinaa la fay. Donc don't pay her, bul ko fay. Ok, ñu xool nag ba léegi seen waxtaan bi du muy continuer. Yaay ji mooy wax ba léegi de, mu ne because she has to buy soap and bleach. Because she has to buy soap and bleach.
Because she has to buy soap and bleach. Because she has to buy soap and bleach. Ndaxte daa war a jënd saabu ak eau de Javel, eau de Javel, ok. Because she has to buy soap and bleach, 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 ok. Du bleach de, bleach, ok. Ñu xool ba léegi. And the buckets are broken. And the buckets are broken. Yaay ji wax na ko benn, mu ngi koy waxaat leneen. Wax ne ko ne danga ko war a jox dara mu jënd saabu ak eau de Javel. Dolli na ko si ne ko and the buckets are broken, te siwo yi dañoo toj, yi ñu war a fóotee dafañ toj. Xool nag, ah, tey léegi tey buutut Ali dana financé lim doon bañ. Ok, and the buckets are broken, te siwo yi dañoo toj. And the buckets, buckets du wax buckets de, bucket, u boobu a lañ koy liire moom itam. Buckets are broken. Léegi nag Ali moom mooy wax na ne ko can you lend me some money? Can you lend me some money? Can you lend me some money? Ndax man nga ma abal xaalis? Donc lend mooy abal. Mu ne lend me your pen mooy abal ma sa bic. Ok, can you lend me some money? Ndax man nga ma abal xaalis? Donc am na beneen mot boo xam ne ci wàllu leble ak able ci kanam incha Allah dina ñëw, mu ngi ci biir. Can you lend me some money? Ndax man nga ma abal xaalis? Dégg nga, lend me some money mooy abal ma xaalis. Ali nee na yaay ji lay leb xaalis, mais Ali mii, Ali kan la yow? Barki démb njaay la fi jëndal gelam bi ab jiin. Yaay ji nee na ko you forget that you owe me some money. You forget that you owe me some money. You forget that you owe me some money. Danga fàtte ne yaa ngi ma ameel xaalis. Danga fàtte ne yaa ngi ma ameel xaalis. You forget me that you owe me some money. Donc bu mu ne how much do I owe you mooy ñaata laa la ameel. Ok, ñaata laa la ameel. Boo demee si bitig mu ne la hey, you owe me some money, nga ne ko how much do I owe you? Ñaata laa la ameel. Donc you owe me some money mooy danga ma ameel xaalis. Donc ok, you forget that, dangaa fàtte ne yow Ali danga ma ameel xaalis. You forget that you owe me some money. I lent you 10,000 CFA yesterday afternoon. I lent you 10,000 CFA yesterday afternoon. Ok, démb ci bëccëg lebal naa la 10 000 francs. Démb ci bëccëg gi. I lent you. Ok, abal naa la. Donc yesterday afternoon mooy démb ci bëccëg. Bu ñu doon yesterday morning mooy démb ci suba. Yesterday evening mooy démb ci ngoon. Yesterday night mooy démb ci guddi. Mooy yu jar a bàyyi xel. Donc niñ koy waxee, boo ne today morning mooy tey ci suba, today afternoon mooy tey ci bëccëg gi, today evening mooy tey ci ngoon gi, today night mooy tey ci guddi gi, wala tonight mooy ci guddi gi. Yaay ji léegi da koy yebal: go and borrow your father. Go and borrow your father. Go and borrow your father, maanaam borrow some money from your father. Demal nga àbb sa baay. Nekku ne baay ji lay àbbu jëmi baay ji de, xaalis lay àbbi baay ji. Demal nga àbb sa baay. Ok, go and borrow moom moo bi laa la doon wax nag bu aju si wàllu leble. Donc borrow Léegi mu ngi laaj yaay ji ne ko, "Where is he?" Anam moom. Donc bàyyi xel bi Awa waxee Ali na ko demal laaj sama yaay, lu mu waxoon? "Where is she?" Très bien. Fii nag ba ko yaay ji waxee demal sa baay, lu mu ko wax? "Where is he?" Ok, kon he mooy góor. Where is he? Anamu moom, ana sama baay, ana moom. Ok, where is he? Ana moom moom, ana sama baay, anamu? Where is he? Xool ba léegi lu ko yaay ji di wax Ali mi. Nee ni ko, "He is sewing, sewing, sewing in a shop, in his shop. He is sewing in his shop." Moo ngi ñëw ci atelier bi, moo ngi ñëw ci atelier bi. Donc sa baay moo ngi ñëw ci atelier bi. He is sewing in his shop. Moo ngi ñëw ci atelier bi. Bu ñu sewing machine mooy machine ñaw. Ok, sewing mooy ñaw, sew rek mooy ñaw. Ok, sewing mooy mu ngi ñaw. Léegi ñëw na ci baay ji. "Father, may I borrow you some money? Father, may I borrow you some money?" Baay, dooma abal foofu xaalis? Gis nga waxi ni dañu wute ci anglais bi ak wolof bi. Donc anglais mooy wax, "Father, may I borrow you some money?" Boo ko doon tekki baat baat baat, da nga ne baay, ndax mën naa laa ab xaalis? Mais bu dee wolof, donc mën nga wax rek abal ma foofu xaalis. Donc wala ba léegi mën naa laa àbb, mën nga maa abal xaalis. Dégg, baay, dooma abal foofu xaalis moo gën a teggi ne baay, ndax dooma abal foofu xaalis, wala baay, yoroo foofu xaalis, abal ma. Gis nga, baay ji ne ko, "How much do you need? How much do you need? How much do you need? How much do you need?" Ñaata nga soxla? Ñaata nga soxla? Ñaata nga soxla? Ok, how much do you need? Ñaata nga soxla? How much do you need? Ñaata nga soxla? Dégg nga, how much mooy ñaata, need mooy soxla. How much do you need? Ñu xool nag lan la Ali soxla, ban somme. Daal di nee ni, "It is not too much, only 5,000 CFA. It is not too much, only 5,000 CFA." Bariwul de, 5000 francs rek. It's not too much, only 5,000 CFA. It's not too much, only 5,000 CFA. Bariwul de, ab junne rek, ab 5000 rek. Ok. Wait until the evening. Wait until the evening. Xaaral ba ngoon. Xaaral ba ngoon. Wait until the evening. Xaaral ba ngoon. Ba léegi ñu xool. Baay ji nee na ko, "Maybe one customer will pay me. Maybe one customer will pay me." Baay ji, xam nga tailleur la, is a tailor. Donc tailleur la. Nee na ko mën naa am benn client bu ma fay, maanaam mën naa am benn client dina ma fay. Maybe one customer, customer mooy client. Boo ne my customer mooy sama client bi. Bye bye, see you next time, guys.